TV, la télé de l'hospitalité. Ñu ngi leen di
Def njaxasam. Wane Baay Faalam.
Waaw.
Sant ko sant tey.
Ku tedd ki rek, Seexul Xaddim ak Serigne Saliou.
Ay ca ñu bàyyi la nga nuyoo.
Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te mu wér ba naal yi mu am ci yoonu Seexul Xaddim mu matale ko. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp. Jërëjëf.
Tey mu nekk sa bis, ngay doog a dugg ci li nga xam ne moom moo di cour des grands. Déjà lan nga yëg tey nag? Gis nañu boobu ba léegi yaa ngi yéeg ko wàcc, di daw, di organiser.
Waaw, mbégte rek. Xam nga jël soxna moom mbégte la. Ak tawfeex. Waaw, xol bu sedd rek, ndax wax dëgg yàlla ñu bëri ñu ngi doon xaar lii ci man. Ba ci yow sax bëggoon nga ma jël la, waaye gis nga ko tey jii fi mu toll nii, mbetteel am na sama diggante yow.
Waaw, loolu am na.
Jël naa soxna léegi nag fi Jël naa soxna.
Lool de. Non, man maa déggul woon, dégguma nga
Nee na yow bëggoon na la jël.
Jël naa soxna fi mu toll nii nag, kilifa laa ah donc.
Mais yow da nga maa war a gërëm, sant ma, ndax ci sama plateau lañ la mujjee wax ne délégué takkil jabar, nga ni léegi rek.
Waaw.
Semaine nga takk.
Boobu fekk na may jàng xasaayid yooyu.
Di waaj.
Xam nga xasite yi ñoo may woon ki ma war a jël.
D'accord. Tey takk nga soxna, romb Sénégal, romb région de Fatick, Thiès, ah Kaolack. Daal di dem ba fi nga xam ne moo di biir Gambia.
Waaw.
Takk jee fa soxna, lu waral li ne mel?
Parce que ñu doon Gambie bokk ndeyet baay.
D'accord.
Wax dëgg yàlla te kii soxna su baax la. Bi ñu xamante, ñi ngi xamante ci anam bu doy waar.
D'accord.
Mu nekk États-Unis, yàgg fa lool. Wax dëgg yàlla bi ñuy nekk, yaayam ak baayam dañoo génn àdduna.
Ndeysaan.
Mu jël ma, def ma mag, def ma comme ku mu bokk ndey ak baay, ba pare def ma yaay, def ma papa. Donc sunu borom bu defee ma jël ko soxna, kon noo jiitu sunu juddu. Yàllaa ne woon kii mooy nekk sama soxna, te nekk na sama soxna. Li ci kanam nag rawuli bët. Ndax damay kii affaire jàkka la rek. Waaye bu ñëwee ba ñu war a def réception la ñuy wax ah. De FaceTime, FaceTime.
Waaw, réception yi waaw.
Anytime.
Anytime.
Waaw.
Su ko defee King Fahd la ñuy dem.
Te King Fahd nga def jee ene bi.
Voilà, su ko defee Réception bi maa ngi koy defee teeru bi.
réception foo ko defee?
Eh waay.
Nit sax.
Bu ko defee ñoom anytime bi, ñoom Thiat Seck kat, ñoom Kéba Seck kat, ñoom Momo Dieng, boo yooyu joué ko. Te ñoom booy ñoom Sideet ñoo ñu joué ko.
Sidi dina ñëw.
Ah ba bien sûr.
Nee na booy yooyu.
Boo yooyu ñëw joué ko.
Groupe booy yi ñooy joué anytime, déggoo ko de.
Waaw, ñoom booy Sideet booy.
Réception bu mag bi ku koy joué?
King, son excellence président jàmmi réew mi. Moom moo koy dóor.
D'accord. Aïcha, dañuy xaw a delluwaat tuuti ci ginnaaw parce que sa rencontre ak madame da nga ko daal di gaawantal tuuti. Fan ngeen daje ak ñaata temps ngeen def boobu ba léegi ba tey nga doo ko tàmm muy doon sa soxna?
Doo ko xam de.
Délégué, maa ngi yow ay wax nag.
Kot la, kot la.
Xale bi foo ko xamee?
Kot la, xam nga man star laa te damaa jong ma te damaa jantal.
Yow mii.
Ah.
Mais Nabou, est-ce que duñ ko laaj amoon ñoom pont fii, amoo ñoo pont fii?
Man nag Man nag du ma doxaan.
Mat na sax. Mooy maa ngi yow ay wax nag.
Délégué ñooy wax de.
Maa ngi yow ay wax.
Du ma doxaan. Xale yi sopp nañ ma nag, dañ may woo di kii, waaye du ma doxaan.
Am na ñu jot a posté de, di wane seen mer de.
Xañ ne dañ maa noboon te waxuñu ma ko rek. Waaw, mais man du ma doxaan.
Mais rencontre bi, cofal ñu ci tuuti rek yéen ñaar, yow ak madame, parce que tamit ku la xam-xam ne ni ci.
Damaa tëdd ba guddi li si xaar ko mu feeñu ma rek ma jël ko.
Sois sérieux quand même.
Ah, loolu la.
Sois sérieux.
Waaye ay faramaaren lañ, faramaaren bu dem amee lii rek xam nga fi mu ko jëlee. Ñun ay faramaaren lañ. Waaw.
Ci concert yi.
Non, pas ci concert yi, xamante wuñ ci concert yi.
D'accord.
Waaye bu noo xamante mën naa wax ne benn soxna moo nu boole maan moom. Muy ku naan Fat Dabo. Wax dëgg yàlla di soxna su baax, moo ñu présenté man moom. Depuis ba ma ko présenté nag ba léegi, wax dëgg yàlla awma dara lu ma métti ci moom. Pas non, pas Gambie. Par téléphone, xamuñu ñun par téléphone ay kilifa lañ. Bu ñu wérdee ba pare par téléphone la ñuy xamante yooyu. Waaw, ñu xamante par téléphone affaire yooyu noonu ba yàlla dogal li muy dogal. Ñu gisante.
Nga gis xale bi rek barde.
Non, man nag du ma barde.
Ah déet, maa ngi yow ay wax nag, dangaa barde ba ndërmeel.
Damaa miir. Miir.
Parce que tey bis bi bu ñu gisee ni nga ko jëlee nii jëlee ko.
Man du ma barde, damaa miir.
mu Ala daw me.
Damaa miir.
Ah kon baax, kon jeex na.
Way woo woyal ma ko.
Bu may way.
Délégué am na jabar, xaw ma noonu.
Léegi kamoo ko ñu dañuy.
Waaw.
Déedéet, mooy Yow Délégué takk na jabar boobu nga bëgg ñu woyal la ko.
Waaw. Waaw. Fi mu toll nii nag am naa.
Mais toogoo ci lal bi, da nga waroon toog ci lal bi jël sa kol muuroo ko nag.
Après laay photo.
Def heure ménage. Ma ne ko def heure ménage.
Comme woy boobu nga bëgg, da ngay toog ci lal bi.
Non, après laa koy def.
Après ngay toog ci lal bi.
Damay dem Lindamel. Lindamel mooy lan? Mooy li ñuy dem doxantoor yooyu.
Lune de miel, waaw, mooy bu mariage bi jeexee nag ba pare.
Man damay dem lune de miel.
Ci ngay demee lune de miel.
Incha Allah.
D'accord, xale bi animu?
Moom ma ngi États-Unis nag.
Photo am animu?
Mais fi naa la ko jox.
Di nga ma ko jox.
Waaw, naa la ko jox.
D'accord, léegi ñaata temps ngeen def balaa ngay takk jabar?
Booy bi xaw ma sax, bilaay xaw ma sax. En tout cas daal, même bu defoon ay at tamit, benn bis mel ne wane nañ ne kii mooy loolu daal. Soxna su baax la daal, mënu ma wax ci moom ndax damay jooy.
Dangaa war a jooy nag ndax tey sa
Non, mënu ma wax ci moom ndax damay jooy.
Tey bisu bànneex la.
Bu ma waxee ci moom damay jooy. Beneen bi mooy, wax dëgg Yàlla, damaa fàtte laaj ci njëkke. Soxna Aïdara ah di ñëw yaa yooyu noonu.
Maa ngi ñëw, dinaa ci ñëw. Yàkkamti, yaa yaa Waaw, mais yaa Fans yi dañu xaar ndax yaa xewle.
Damaa yàkkamti parce que le temps bi awma temps. Fans yi ñu ngi may xaar ci suuf ak yooyu. Donc mu gaaw ah.
D'accord. Ci biir loolu Waaw, moom it foog mu Foog mu xaar.
Sama gis nga sama bras droit protocole bi, sama protocole ma ngi woote. Waaw,
Ah, parce que ñun ak yow, c'est une très longue histoire.
Ñoo soxla, ñoo soxla.
Délégué Amar et la presse.
Chef de protocole daf ma soxla.
Longue histoire. Donc moom, ñoom bu ñu soxla, ñu soxla, ñoom ñooy ñàkk.
Moo tax c'est la famille.
Ñoom dañuy xaar.
Waaw.
Waaw, c'est la famille.
Aïcha, tey ci biir loolu nga takk soxna foofa ca diwaanu États-Unis, ñu gis soxna Aïda, ñu gis soxna Aïdara daal di def délégation bu mucc, yónnee li nga xam ne moo di añu mariage yu tey.
Waaw.
Sa digganteeg soxna.
Waaw, madame moom, sama diggante moom mën naa wax ne Sénégal, àdduna sax, ñett laa fi rus: Cheikh Amar, Waly, Soxna Aïdara. Ñooñu mën naa wax wax ji may wax nii ci internet bi nii, bu ñu duggoon du ma waxati. Waaw, parce que loolu suñu borom moo ko def ci man. Kersa la gu ma am sama diggante ak ñoom. Du complexe nag, ndax complexe wu ma kenn ku du Sëñ Tuubaa, waaye dama leen rus, maanaam cër gi ma leen jox man mënu ma laa wax fan laa ko jëlee. Soxna mënu ma laa wax peru bëtam nii la mel, comme ni ñu jàkkaarloo nii ba xam.
Maanaam doo ko xool ci bët.
Mu sa am sama àdduna, musuma koo xool bët ak bët. Ba ma ko xamee ba léegi mënu ma la wax peru bët bi daa xonq, mënu ma la wax daa ñuul. Xanaa photo yi gis ngeen ko ne jël nga ko sëñ kii non jëlal.
Jël, yow gérer fii rek, gérer fii rek. Yow gérer bàyyi ñoom ñu gérer après.
Sama yaay.
Mais lan moo tax bi nga demee bay takk jabar ak délégué nit yi mu am ñëpp, ku ko xam xam kook nit ñu bari, du jarul may lim, nga jël njëkk bi jox ko soxna Aïdara?
Waaw, moom moo waroon nekk sax, ndax dama am koo xam ne mooy sama doomu baay di soxna ma Anta Ndiaye. Maanaam moom lañ ma féetale woon comme yooyu ñuy def doomu baay, xaw ma nu ñu koy waxee.
Joxe cër.
Joxe cër. Moom mooy première njëkk bi, ndax moom laa ko jox. Soxna Aïdara laa bëggoon def loolu, mais fi mu toll nii mooy deuxième njëkk. Waaye moom ci boppam ñaan naa ko cër ne ko maa ngi lay ñaan, Yàlla na ma ko Yàlla defal lii di tut tànk bu ma ko amee muy jigéen, soxnaa ko moom. Incha Allah ba ñu waxtaan ci ba tënk ci man moom, ma ba jox ko première njëkk bi. Mais cër gi ma war a jox soxna Aïdara des na, du léegi. Cër gi dëgg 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 bi laay lii dama ko xeeb te des na. Waaw, bu ñu demee ba ci kanam ngeen xam ne jox naa ko cër. Te balaa cër gi di mat dëgg dëgg ba teraanga, joxuma ko ay njëkke nag ngir soxla teraanga, wala joxuma ko ay njëkke ngir xaalis.
Maanaam du njëkkee intérêt.
Non, soxlawuma loolu. Ñoom xam nañ ne soxlawuma loolu. Njëkke cofeel la, xam nga njëkke cofeel, njëkke yëg-yëg laa ko jox. Waaw, mooy moo ngi noonu. Ndax moo yëg-yëg du intérêt. Xam na ne toppewuma loolu ay kii. Man ba may gis milliard booba Waly gisul milliard. Ba may gis ay milliards ci Cheikh Amar booba Waly mosul gis milliard. Kon xam nga ne du intérêt, cofeel la gu ma am sama diggante ak ñoom. Te ci kanam bu ñu toogee ci baas bi, sunu géwélu juddu bi nga xam ne moo ñu mooy sunu lépp, diggante maare na jéemu na yëpp, dina leen wax histoire bi ngeen xam sama diggante Waly. Du affaire de internet wala du affaire de lii, luy sunu borom jiital la sunu juddu.
Sa digganteeg sa mag Cheikh Amar, ban taxawaay la taxawee ci bis bi?
Loolu mooy lan? Wax nga ko, sa digganteet sa mag kay. Sa mag kay amul sa digganteet moom. Ah, gis nga ko, jëmm jaa ngi nii, muy sama lépp, di sama sëriñ. Ginnaaw bi sëñ Saliou génne àdduna, ci moom laa jébbalu, di mooy sama sëriñ. Donc kon du ma dugg dara te yëgu ko, ndax bi may doog a jël soxna si, moom jot na ko téléphone soxna si. Ñu wax ba pare, moomu ci dugal tamit. Kon mooy sama kilifa, di sama sëriñ, di sama lépp. Bu ne ma woon bu ci dugg, du ma ci dugg. Kon moom moo ci ànd, moo tax ma dugg ci. Ñoo ngi koy rafetlu. Sànq rek la woote te nee na dina fi ñëw. Surprise, waa surprise woon, bëgguma ko wax.
Mais temps yi nag jàmm am.
Waaw, sama bras droit, sama protocole ma ngi nii taxaw di wax.
Temps yi aussi jàmm am na.
Non, sama Njóogu Mbay ngi nii. Njóogu, non, dafa naan sama Njóogu Mbay daa taxaw.
Waaw, sa Njoogu Mbay na toogee nii la ba ñu pare.
Voilà.
Ma ni temps yi jàmm am na.
Njóogu taxaw taxaw, sama Njóogu toogal, sama Njóogu toogal. Voilà.
Ma ni temps yi jàmm am na.
Jàmm fan? Jàmm musa am ci réew mi.
Diggante suba teel ak faramaaree nii.
Ak diggante mag Pawlish.
Alxuraan dani wallaahu yad'u ilaa daari salaam. Bi sëñ wallaahu yad'u ilaa daari salaam bi sëñ Tuubaa nii cëpp Ndakaaru, Bi mu ne cëpp Ndakaaru, sunu borom moo ko xamal ne ko Daaru Salaam lañ lay ganale. Daaru Salaam mooy lan? Salaam mooy lan? Sëñ Tuubaa dëkk bi mu njëkk a sanc Daaru Salaam la, te jàmm la. Dégguma rek, te jàmm la. Moo tax keroog bi mu agsee di jàng bàyyi leen bu ñuy wax ci Sëñ Tuubaa ngeen di wax, parce que day mel ni du ngeen ay murit.
Ñoom délégué Amar gàcce ñu
Keroog bi bato bi yegsee fii ci waaxu Moussa Siri bii ci port le 11 novembre, déglu ma rek.
Toogoo waaye fi toogaayu sëriñ, toogaayoo fi toogaayu waaraate kat. Ñu ne showbiz tamu jamono jii jàmm am na, ku ci mel ni délégué groupe bam gàcce topp na leen, loolu la ñu wax.
Le 11 novembre 1902 la Sëñ Tuubaa yegsi. Le 11 novembre 1902 la Sëñ Tuubaa yegsi fii ci waaxu Moussa Siri bii ci port.
E kaay ma xam jubóo.
Bu leen ko jàppee nag, yéen Baye Fall yi, na ngeen xam ne du ab murit.
Même diggante ma ak Pawlish na, Pawlish démb invité naa ko, mu ne jubóo naa ak délégué, dootu ci wax.
Non, jubóo dafa xew, jubóo.
Na ngeen xam ne ñii duñ ay murit.
Gàcce gee ko.
La nga doon waaj a génne.
Xamatu ko.
Le 11 novembre 1902 la Sëñ Tuubaa Waaw, déglu rek, yéen da ngeen maa laaj, ca laa jëm si de.
Délégué, da nga amoon loo doon waaj a génne.
Démb fekk na
Waaw, déglu rek, waaw, fa laa jëm si, def leen nànk rek, dama ni la.
Ca inauguration ba.
Su ngeen ma dégluwul, su ngeen ma dégluwul de, duma wax.
Moom Jubóo bi daa mel ni moo ko gënoon yàqamti, ndax moom daa sonnoon.
Déedéet, foo jëm? Maa ngi ñëw, xaaral président mu yegg si. Bul dem fenn, yow da ngay dem ci tournée yi, te na nga xam ne xaw ma mise à pied lañ la def, xaw ma lu nu def.
Sidaat Cuun, waaw.
Di nga xam ne dàqu ñu ñëw ger daal. May ma tuuti rek yow si daat.
Yaay àngu xeer.
Ñun ay gor lañ.
Ñu ne nga wax ci jubóo Jubóo national bi.
Ku taq ci ñun kenn du ko tuutal. Sidaat, ñun ku taq ci ñun kenn du la tuutal. Yow Sëñ Tuubaa rek nga gëm.
Ñu ne nga wax ci jubóo national bi.
May leen ma tuuti.
Waaw, ñu ne jubóo
Le 11 novembre 1902 la Sëñ Tuubaa yegg si fii.
Xanaa njaxas
Waaw, da ngeen ma déglu rek, da ngeen ma laaj, ci laa jëm si.
Jubóo national.
Ci laa jëm si, ci jubóo bi laa jëm si. Waaw, taxaw rek ci li ngeen di wax ni naan jubóo, ci laa jëm si.
Non, li mu ragal wax man dañ dama koy wax man na ko. En fait jubóo bi moom délégué Amar arrangé wu ko.
Est-ce que amul
Parce que moom non, xaaral ma wax la.
Njóogu Sëñ Njóogu wuy sama Njóogu ba pare.
Moom délégué Amar Mook délégué Amar Jubóo bi arrangé wu ko, ndax xam nga lu tax?
Sama Njóogu Mbay lu mu wax laay def.
Moom moo doon toog di yàq lu mel ni xeme Sidi Diop, moo doon toog di yàq lu mel ni xeme ki nga xam ne moo di Tey nag jubóo am na arrangé wu ko.
Bala ngaa xam ne bala ngaa xam ne li may def ragaluma ci.
Waaw, maag yow ay wax tey da ngaa ruux.
Bala ngaa xam ne li may def ragaluma ko. Le 11 novembre 1902 Sëñ Tuubaa yegg si. Déglu ma rek, xaaral, dinaa ci ñëw. Moom daf maa nanguwul déglu, waaye xam na ne dinaa ko tontu ci yi muy wax. Jàmm ji nga wax, jàmm ji nga wax. Waaw, moom foofu laa jëm si nag, il faut nga déglu. Jàmm ji muy wax laa ko bëgg a firil jàmm. Xoola, jàmm ji ngay wax laa la bëgg a
Est-ce que dul waali lim leen tënk
Nga ñu koy firil, doo oustaz, doo dara.
Waaw, bañ Sëñ Tuubaa mënu weesu loolu. Ñuy wax ci Sëñ Tuubaa nga koy kii. Beneen bi mooy na la ñëpp xàmmee, yow journaliste nga boo xam ne Sëñ Tuubaa neexu la, bu kenn abonné ci yow.
Réglel.
Ah, kon tuubal li nga tuubal.
Réglel say wax.
Ah, tuubal.
Dama ne nga réglé say wax.
Ah, man dama lay jaxase gars yi sénégalais yi. Waaw, léegi ma wax nga ni kan, nga ni kan?
Sa jour mariage doo Xaw ma.
Nga ni kan si Baye Fall dañ koy
Jubóo beeg Sidi.
Arrangé wu ko.
Jégalu na.
Déggoo, comprendre maa ngi way wax.
Man xuloowuma Sidi Diop, xuloowuma nu ñu koy waxee Matar Diop, xuloowuma ketchup, xuloowuma mayonnaise, xuloowuma moutarde.
Loolu tey la xanaa.
Déglu rek, man lenn laay doxee. Kenn moo ma ñor te intéressé ma, muy son excellence président jàmmi réew mi. Ak koo mën a doon kulluhum, boo toogee ci internet di ko tuutal donte mënoo ko, wala nga koy wax lu ñaaw donte mënoo ko, malak sagat. At ku mu mën a doon kulluhum nag, bu ma gisee nag nga dem àndat moom, dem juboot moom, àndat moom, sama noonoon yow jeex na. Waaye ku ko toroxal ma tor, ku ko bëgg a toroxal donte mënoo ko, maat yow sunu xeex foofu la. Moo ma dal ci honorable député Pawlish Mbaye, damaa dindi woon mbalaanu kirlaayam sax moom, waaye ginnaaw ñëw na fii tey guddi, dinañ ko solal mbalaanu kirlaayam ca Vogue fële ca ensemble.
Nee na jubóo ngeen yéen ñaar.
Kan déggu moo tax man la fële dinañ ko solal mbalaanu kirlaayam fële ca ensemble.
Pawlish Mbaye nee na jubóo ngeen.
Ah, da ngay daw.
Déet, baax na.
Ok, kon baax na.
Comme ça staff nee nañ nga jóg.
Waaw, mu njóogu may ma tuuti, njóogu fi li may wax am na solo, comprendre nga?
Staff nee nañ nga jóg.
Kon na ngeen xam ne xuloo ñuuñu, xeexuñu ak kenn. Kenn ñu ñor te intéressé ñu muy président jàmmi réew mi. Ku ko jàmmal, délégué Amar jàmmal la. Ku ko jàmmalu, délégué Amar du la jàmmal. Ba ci Bassirou Faye mii nga xam ne moo di Diomaye di son excellence, si bu génnoon def communication, déglu ma rek. Waaw, dama ne la, dama la jox exemple rek, xam nga ko, dama la Président Bassirou Diomaye Faye bu génnoon def benn point de presse boo xam ne jëmale ko ci Wally muy lu négatif, man ma attaqué ko.
Lay wax rek ay waay.
Président men.
Kuy première dame.
Barki yàlla fi.
Sen Teranga TV, la télé de l'hospitalité.
Ñu ngi leen di remercier.
Bu baax a baax, ndax nee naa doole jën ndox suñu doole yéen la.
Téléphone commercial lu ngeen soxla ci seen teraanga, ñu defal leen ko. Yéen yéenay bëgg, ñun ñooy def.